Rawatina nag ci weeru koor, ndax jaamu Yàlla la boo xamante ni bii gannaaw ba nga defee say farata ba pare, moom nga ciy teg. Képp koo xam ne am nga yéeney julli safa 8 heures, balaa nga koo julli mën ngaa def say naafila. Ni ma koy waxee bis bu nekk rek, nekkul loo xam ne it sharia daf koo indi ne bis bu nekk nangam ngeen war a naafila, déedéet. Waaye boroom xam-xam yi ci seen mbaax ñooy def ay gëstu ba gis ni bis bu nekk nangami rakkaa dana gën pour jaam bi def ko. Looloo waral ba koor gi tàmbalee ba léegi, bis bu nekk ñu xool ñaata rakaa mooy doon naafila bis bi, wala naafila bis bi yan saar lañ ci war a jàng. Looloo waral nag, Alaaji Pape, naafila tey bi mi ngi nekk 12 rakaa, war a doon juróom benn di sëlmal. Rakaa bu nekk nga war cee jàng benn fatiha, jàng ci sabbih isma rabbikal a'la, jàng ci it qul yaa ayyuhal kaafiruun, waaye itam jàng ci qul huwallahu ahad. Lii mooy naafila tey bi. Ñu wax ni jullit bu ko def, amaana Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Xam naa sabbih isma bi moom dana xaw a jafe sax ci ñi nga xamante ne bii xëy na seen àlliwe soriwul. Waaye Alaaji Pape, jullit bi war na am temps boo xam ne daf koy def yitte pour jéem a jàng alquran.
Mais Yàlla mettilul dara, lixlaas yomb na.
Waaw, lixlaas moom yomb na.
Y a toujours un plan B.
Waaw, te alquran moom li ñu wax rek, faqra'u ma tayassara min alquran.
Yàlla daa teg ay plan B wam.
Waaye jullit
Man ci lixlaas bi rek laa ko jàpp. Compliqué wu ma sama compliqué lu ma ko. Lixlaas rek, lixlaas rek. Te lixlaas saar du ko gën a fort.
Waaw, déedéet, mooy carte d'identité Yàlla de.
Fa laa ko jàpp rek.
Moo tax mu nekk julli gu am solo. Ñu bëgg jullit bi rek di góorgóorlu, di def yitte. Ndax bu fekkee nit am na engagement wu, Alaaji Pape, ne par exemple ñu ngi ci 2022, waaye balaa 2026 wala balaa 2027 bëgg naa sori ci alquran. Bis bu nekk ma jël benn bind, bu ko jullit bi defee yitte, amaana balaa yàgg mën na sori ci alquran. Ndax dañu wax ni ëllëg yowmal qiyaam, bu ñu dekkee ba war a dugg àjjana, ñi war a dugg àjjana, Yàlla daf leen di laaj. Ku nekk fi sa niveau alquran yam, foofu mooy doon sa dëkkuwaay. Moo tax malaaka mi bu ñëwee rek danaan: iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Aaya bi ngay mujjee jàng wala fi nga yam ci alquran, appartement boobu ngay dëkk.
Mais foofu dina neex, dañu war faa tase. Dama lay fasal kanam, dama lay tendance bu ñu tasee àjjana, incha Allah. Mais loo xam ci kuy jàng, saa yu waree mokkal, ñu woo ko ne ko ñëwal def si émission télé.
Kooku de, Pape, du gaaw a mokkal moom.
Kooku kay waxuma la ñàkk gaaw a mokkal rek, mais safara la jëm.
Ala kulli haal.
Ala kulli haal. Mais gars yi, lu tax man waraatekat yi xanaa ñoom ñoo moom safara wala?
Ah Pape, safara nag moom dinaa la wax benn secret.
Waaw.
Kenn xamagul ku fa jëm.
Ok.
Moom daal Yàlla wax na yoo xam ni ku ca nekk ba dee, mën nga caa dem. Waaye deegul kenn nag ni ko kii safara la jëm. Safara moom mbiru suñ borom la. Safara ak àjjana ñoo yem.
Mais man xam naa ñu fa dul dem.
Xam nga ñu dul dem safara?
Wallaahi.
Ah, loolu de mën naa nekk moom.
Asa nag mooy xool, mais xam naa ñu dul dem safara. Loolu man leer na ma.
Est-ce que Ñan la?
Laaj ma ñan la. Képp ku bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doo dem safara.
Kooku moom du dem.
Ah, kon xam naa ñu fa dul dem.
Waaw, loolu de dëgg la moom, Pape. Ndax safara ci boppam, Pape, moo waxal boppam ni du ma mbugal jaam boo xam ni bu nu xaree xolam, fekk ca mu bëgg Seyduna Muhammad.
Kon de Pape Hann, xam naa dina fa am cité. Ni ñuy waxee ay cité gàddaay ak cité xawma lan, cité oustaz Pape Hann biir àjjana.
Biir àjjana. Waaw, sa waay moom xam naa ni moom ca cité yi gën a yaatu lay am, ndax soppee Seydina Muhammad la. Waaye Alaaji Pape, safara moom du mbugal koo xam ni dangaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jaamu Yàlla gi demee ci sa kéemtalaayal kàttan, parce que Yàlla diineem ji méttiwul. Ki sax ci ay bàkkaar sax, gëmul woon Yàlla ba xëy bëgg a tuub dëkkmal Yàlla, Yàlla nee na ko boo xasee tuub, dama lay considérer comme ku yàgg tuub. Du ma xool say ñaawteef yow ma sa def. Parce que Yàlla soxlawul départ, arrivé la soxla. Bari na ku xëyee mbaax te mujjeewu ko. Li Yàlla bëgg mooy sa mujj na rafet. Lu mu yàgg-yàgg, dund gi lu mu neex-neex, nga xam ne Yàlla moom kenn la. Ngay sax ci di ko wéetal, waaye itam di ko jaamu saa su nekk, ngir bu ëllëgee nga dajeeg yërmandeem, Alaaji Pape.
Amin, macha Allah. Loolu defe naa leer na. Jot naa fi nag ay laaj. Tey moom dañuy course ak temps bi parce que.